Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 13 ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 10 fan ci weeru septembre ci atum 2022. 13 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul. Gaaw bu nekk nag des cee tere tere ak watandiku ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. Allahumma inni asaluka almuaafaata fi dunya wal axira. Allahumma inni asaluka almuaafaata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku gis ci yéen lu baaxul na ko dindi ci loxoom, bu ko mënul mu dind ko ci làmmiñam, bu ko mënul mu naqarlu ko ci xolam, te loolu mooy ngëm gi gën a doyadi. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dalika ad'aful iman. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak benn, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak benn, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 30 simili ak benn, timis 7 waxtu yu tegal 10 simili ak juróom, gee 8 waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak juróom benn, di so 7 waxtu yu tegal 10 simili ak benn. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.